شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 15 ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru mars ci atum 2025. 15 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. 15 ci weer wu nekk dees ca yeggale ab sëy, dees ci tukki. Ñaanuk bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku dogal aji woor, maanaam ku jox ndogu aji woor, am na lu toll ne kem yoolub aji woor ji te du wàññi dara ci yoolub aji woor ji. Xadis bi At-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man fattara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saaimi shay'a. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom na tàbbi 5h59, 5 waxtu yu tegal 59. Tisbaar 13h43, 1 waxtu wu tegal 43. Tàkkusaan 16h43, 4 waxtu yu tegal 43. Timis 19h19, 7 waxtu yu tegal 19. Gee 20h30, 8 waxtu yu tegal 30. Loolu mooy waxtu julli ji ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h14, 7 waxtu yu tegal 14, di so 19h15, 7 waxtu yu tegal 15. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5h52, 5 waxtu yu tegal 52. Waxtu dog wi 19h19, 7 waxtu yu tegal 19. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.